Dina suusal xol yi. Dinañ ne waa ñi, pourquoi ñu woo mu mel ne comme benn acharnement la, ndax ñoom lañ ko def ko victimiser Ousmane Sonko. Wala ne daal ne dañu am benn acharnement contre Oussou ak yu mel noonu. Mais ku lu mel noonu, mais kooku, est-ce que après ñu bëgg nag léegi ñun ñu ñoo taxaw di jooyal Pape Sané? Et puis Pape Sané, c'est pas xanaa léegi lañ ko jàpp rek. Na man yoon dëgg, man yéene moo ko dara, man xaw ma ko.
C'est-à-dire
Xam mais Pape Sané bi, lan la fi def ak lu mu fi waxul?
C'est-à-dire, au-delà de tout.
Diba bi, lan la waxul Diba fii?
Waay.
Yaa ngi fàttaliku boobu?
Waaye on se rappelle.
Mu dugg génn jubilé.
Non, man, moi je pense que Sané, Pape Sané, am na ay wax yu mu wax ci wax ji yoo xamante ni c'est tellement grave que j'ai eu l'impression que dafa am ci lu mu doon anticiper. Parce que mu ngi wax bay wax naan ay am na ay gars yi nee nañ am na ay photo yoo xamante ne jël nañ ko. Am na lu ñuy waajal, c'est un complot. Juste pour dire que maanaam ay la nga xamante ni doon nañ ko wax depuis 2021 ci diggante Ousmane Sonko ak les rebelles, donc yooyu noonu nañ ko bàyyi. Ah bon, en fait moom li tax mu indi ne audition bi nii la tëddee. C'était pour am laal lay taay ci li nga xamante ni moom la bëgg a wax, muy ñi nga xamante ni ñoom ñooy le gouvernement. Dañoo bëgg a jël Ousmane Sonko, taqal ko ne rebelle la wala moom moo nekk ci ginnaaw loolu. Te nag ay la yéwén. Li nga xamante ne moom la.
Dana xool li may bind ci kii bi.
Yi nga xamante ne moom la Madiambal Diagne, ay information yi Madiambal Diagne di teg ci table bi. Yooyu noonu ñun xaaruñu Pape Sané muy indi ay, li ñuy xaar mooy des démentis formels venant de Ousmane Sonko pour dire que Madiambal Diagne wax na lii, lii moo ciy dëgg, lii du dëgg. Su ko defee ñu xam yi Madiambal Diagne di wax ci côté sécurité ak ñi nga xamante ne moom mooy seen liaison yi muy am, des liaisons douteuses avec certaines personnes. Mais Pape Sané, il était en train d'anticiper sur des choses yu nga xamante ni, je ne sais pas, dafa am écho wala ay éléments de langage yu ñu ko jox la. Mais en tout cas daal, li ci gën a grave mooy armée. Ñun fii mosuma gis koo xamante ni toog na ci taal télé en direct di wax audition wu armée.
Man mosuma gis.
Je ne l'ai jamais vu. Su amee it, man mosuma koo gis. Y a eu des journalistes yu nga xamante ni ils étaient dans l'armée. Par exemple, moo ki nga xamante ni moom mooy sama idole, di sama mentor, moo tax ma def journalisme, Amadou Mbaye Loum, dem na ci champ de bataille bu ne. Mais mosuñu ko dégg wala mosuñoo gis foo xamante ni Mbaye Loum, Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko aljana, bind wala mu wax loo xamante ni maanaam ay secret d'audition ni nga xamante ni moom mooy enquête. Parce que information armée, wax naa ko, dafa am fu mu yem, dañ ko encadré. Sidy Lamine Niass, ku ko gënoon am expérience ci guerre amul, ci wàllum armée amul. Mais kenn mosu koo dégg wala ñu gis ko mu bind wala mu wax ay faux dossier wala ay audition yu nga xamante ni armée mu koy def.
Déedéet, musta am.
Donc information bi d'abord, fan la ko jëlee? Est-ce que c'est vrai ou c'est pas vrai? Et pourquoi mu teg ko ci place publique bi? Donc loolu yooyu ay mbir la yu nga xamante ni pour man, suñ ci jàppee nit, man du ma ci soutenir nit. Mooy keroog ba Pape Alé Niang génne benn kii, nu mu tuddati, dossier classé secret défense, nga xamante ni boo liiree code de la presse, c'est interdit par la loi. Ñu ne nañ leen ko soutenir.
Wax dëgg Yàlla.
Ñëpp di ko soutenir. Eh bien, biñ ma interrogé, dama ne leen du ma ko soutenir, parce que li mu def ni, code de la presse daf ko tere et c'est écrit noir sur blanc. Alors un vieux m'a appelé pour me dire: non boy, corporation. Mais ne ko non, man du ma soutenir nit ci lo nga xamante ni gëmuma ko. Mu ne ma kon da nga waroon a noppi, waroo woon wax. Ma ne ko su ma noppee, complice laay doon. Suñ ma laajee, damay tontu, damay wax. Donc il faut aussi ñuy xool suñu combat yi nga xamante ni moom la ñuy mëne. On est dans des combats de principe. Et combat de principe yooyu noonu, principe yooyu noonu, ku ci nekk ñu xeexal la. Ku ci nekkul, mais dañ lay seetaan ak sa bopp. Loolu kese la. Su fekkente ne yow nag, nit ñun ñëpp dañoo jaar benn côté, ñoom au moins li ma leen merewee très sincèrement mooy le fait que Maïmouna Ndour Faye, Pape Babacar Fall, li ñu dund te àdduna ñëpp, ñoom ci seen jëmi bopp, buñ paree ci seen plateau yooyu ñuy wax, xam nañ ne ñii li dara defuñu dara te li leen teg du yoon, du dëgg, du yoon. Ñëpp du leen soutenir. Yow même soo àndul ak ñoom sax, mais quand même nga, mais da nga toog di leen charger.
Di indi ay article et puis indi code de la presse, wax ci loo xamante ne saa waay nekk non seulement nekkul ci code de la presse bi, mais aussi li nga wax ne moom moo nekk ci code de la presse bi, mais amul fenn yoon boo xamante ne tënk na fa Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall pour ñu mën a interroger Madiambal Diagne.
Charge yu
Donc moi je pense que Walfadjri war nañu xoolaat seen toogaay, surtout seen directeur bi.
Seen directeur bi moom.
Bëgg lu neex benn groupe. Vraiment di souiller la mémoire de Sidy Lamine. Franchement, am na leneen lu ko
Ba pare noonu la mënee yuuxu nag, te wax dëgg fa Yàlla, la tax muy yuuxu yëpp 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 yëpp, boo ko xoolee ba xool ko, daraay déontologie nekk fa wala éthique.
C'est clair.
Waaw, daraay déontologie wala éthique daal nekk fa. En tout cas boo xataraayu Pape Sané, mine de rien, il s'en tire très bien. Ndax dëgg-dëgg yi mu fi wax yëpp, yi mu fi def yëpp, quelques jours de garde à vue, ñu yóbbu la flagrant, dem yóbbu la flag ak yooyu li mu wax, génn 3 mois de sursis. Fi ñu toll nii ma ngay lekk dibi. Pendant ce temps là Badara Gadiaga sunu mag ji, suba est-ce que nekk suba la mat 6 jours?
Suba la jeudi, waaw.
Suba la jeudi, suba la nar a mat 6 jours. Parquet bi ba tey kenn xamul ni mu mujjee ak son pourvoi en cassation. Pour moins que ça, Badara Gadiaga pourri en prison. Amadou Ba moom nommé nañ ko ministre. Badara ñu yóbbu ko instruction lañ ko yóbbu. Nga xam ne procureur mën na ko këlëj këlëjee këll këlleeg nu mu ko au calme. Pape Sané moom dugg na génn, waaye nag ñun lu ñu naqaree ci Pape Sané rek neex nañu ci Bougar, ndax mbir mi moom fi mu nii nee na tuuti, mbir mi foofu la toll. Yëf fi mu toll daal mooy chacun son tour chez le coiffeur.
Waaw, c'est clair.
Waaw, ñun daal comme am na koo xam ne nii dina jàpp kii, am ko génnee, am na kuy jàppee, am na Am kuy génnee, ndax dëgg-dëgg ba ma amee kuy génnee ba tey jàpp yi mënees na kaa muñ, ndax Bougar a ngi xam nga on a parlé hier.
kuy génne. Oui.
Bougar danoo xëy suba, Abass Fall mi ñeme plainte daal di plainte Bougar. Ba mu plainte Bougar sax, xam nga jéem a xool ne mën naa ko jot sax moom. Xam nga Bougar moom dawul dara. Xam nga Bougar dëgg-dëgg mooy ki dawul dara. Xaama xool ne mën naa ko jot Bougar. Waa xaar ma xool ba xam jot na def benn poste.
Très bien.
Gis nga ko de, poste jubilé, jot naa jubilé waale. Moom laay woo nii. Bougar jot na jubilé. Xam naa fi ñu toll nii tallu dara ak jubilé, ma ngay jubilé. Xëy na mu rappelé balaa émission bi jeex. Donc Bougar démb Abass Fall ko porté plainte. Ne dakaa waxal lu ñaaw moom Bougar dakaa songu ci.